Loolu nag mooy encadrement bi nga xam ne ministère de la Famille et des Solidarités daf ci taxaw. Tàmbali nañ ko sax, tàmbali nañ ko, fas yéene région bu nekk ñu dem fa, teg fa loo xamante ni suñ ci bëggee liggéey, ñoom dinañ leen mën a gunge. Donc
Identifier ba nga ministère de la Famille bi nga toogee ci département bi, ba xam seen potentialité ñoom jigéen ñi, ba natt ko, ba xam zone yi nga xam te ni xëy na, wala boog levier yi nga xam te ni suñu ko activé mën na leen yóbbu ci tey dañuy génn. Mooy fexe ba mën a seen bopp ci biir ba ci biti, comme ni ko waxee, dem sax ba buñ naan le secteur privé national, ñu ciy ràññee jigéen ñi. Waaw, ñu changer un peu la tendance bi mettre toujours góor ñi ci kanamu bu ñuy wax ñan ñooy suñuy champion.
Bon, ñun suñuy mécanisme, c'est d'abord de les regrouper. Au niveau du ministère, nous avons une base de données. Gis nga, base de données boobu, fépp fu jigéen nekk di fa yëngatu ci domaine bi ngay yëngatu, sa tura nga fa, ñu dugal la fa. Bu ñu soxlaa par exemple léegi nii wax ci jigéen ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci mbiri keccax, war nañoo mën a dugg xool ah keccax bi de, boo demee Bargny am na jigéen ñu fa nekk, ñu nga cay def lu am solo. Boo demee Kafountine tamit, seen keccax baax na, rafet na, dañ koy weer ñoom ba mu wow, seen bos moo gën a dooree wala moo gën a mel nii. Bu ñu duggee ci beneen domaine tamit, noonu lay demee. Donc le ministère a quand même une certaine maîtrise bi nga xamante ni moo koy may à chaque fois que ñu am information bu ñu soxla wala ñu bëgg a liggéey ci dara, ñu am ko. Mais base de données boobu, boo ko amee ci différents programmes yi ñu am, muy ci programme ministère bi ci boppam, nga xam ne la Direction de l'autonomisation des femmes mi ngi koy liggéey, wala lu mel ni PUMA, nga xam ne ñoom ci seen biiri action d'urgence am na accompagnement boo xam ne dañ koy defal jigéen ñi, wala nga dem ba ci biir fonds yi ñu am, parce que nous avons deux fonds au niveau du ministère. Benn bi, c'est le fonds de crédit pour les femmes, benn bi, c'est le fonds pour l'entrepreneuriat, le fonds national pour l'entrepreneuriat féminin. Fonds yooyu tamit dañu am ay action yoo xam ne dañ koy mëne. Yooyu yëpp boo ko dajalee, mu doon taxawaay bu ministère bi am dëgg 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 pour gunge jigéen ñi ci lépp lu jëm ci entrepreneuriat féminin, pour l'autonomisation définitive. Ndax nag président de la République loolu la ma sant, les mécanismes qu'il faut pour que les femmes du Sénégal enfin deviennent autonomes et de manière durable. Waaw, ndóol. Waaw, te ndóol googu nag bu fi jeexee, nañu xam ne jigéen ñi joué nañ ci rôle bu am solo. Waaye bu waree jeexit, faaw ñu dooleel leen. Looloo waral ministère de la Famille et des Solidarités, de même que le ministère de la Microfinance aussi, parce que man ak moom dañuy ànd di liggéey lu am solo jëm ci jàppale jigéen ñi pour ñu gën a mënal seen bopp. Et le ministère, le secrétariat national chargé des PME et des PMI, muy monsieur Ibrahima Thiam. Donc ñoom bokk nañu ci suñuy partenaires proches yi nga xam ne ñoo bokk objectif: naka la ñuy def ba jigéen ñi mënal seen bopp, mais naka la ñuy def ba entrepreneuriat féminin nekk une réalité au Sénégal.
Madame la ministre, dafa mel ni wax tamit ci li nga xam ne du yaa ko wax du say service, mais dañu xaw a dégg ci ñenn ci jigéen ñi dañ ci am benn rôle bu important bu ci jouer. Parce que bu ñu waxee autonomisation, wax entrepreneuriat, dafa laaj teg ci ginnaaw benn suivi. Mu mel ne yu bari ci nga xam ne ay caaxaan dañu nekkoon wala ñu am financement bu ñu ko fay ak yooyu. Mbir mi soppeeku na ci loo xam ne ci yow la jógee.
Waaw.
Fan nga leen aw ak naka nga def?
Waaw, loolu de xam nga moo doon suñu première stratégie: fexe ba lépp lu ñuy def mu am impact, waaye impact boobu mu nekk impact bu durable. Parce que bu dee dañu nar a ñëw di def toujours comme liñ fi doon def, finalement dootul amati, wax dëgg Yàlla, dayo bi mu war a am. Moo tax ñun dès le départ li ñu def mooy recenser, identifier, après dem seeti leen, waxtaan ak ñoom. Gis nga, waxtaan boobu muy la méthode inclusive dafay tax nit ki yëg ni moom mbir mi mbiram la. Lépp looy defal nit ki te boole woo ci nit ki, bu yàggee day mel ni contre nit ki la. Jigéen ñi nag bokk na ci li ñu apprécier, parce que bu ngeen seetloo fii ci bés bi ñuy célébrer le 8 mars, jigéen ñi jóge nañu fu nekk ci Sénégal, ñëw toog ànd ak ñun liggéey liggéey bu mucc ayib boo xam ne ku ci nekk li nga liggéey au niveau des huit pôles da nga indi keroog restituer ko. Liggéey boobu ñu liggéey ci pôles yi nag daf ñu aider torop ñun pour ñu gën a xam naka la ñuy def ak ñoom, parce que zone bu nekk dafa am particularité am, dafa am spécificité am. Loolu mën na bañ a bokk ak feneen, ba tax na ñun suñuy jël en compte, dañuy jël en compte ñoom lépp lu ñu indi defal ñu ko. Bi ñu leen joxee nag matukaay yi, ne leen dinañ leen gunge, danañ leen jàppale, waaye nag danañu def suivi ak yéen, ndax lii mayuñu leen ko. Boo bëggee sa morom jël, faaw nga fay.
Te loolu muy loo xam ne en réalité waxtaan rek la woon, lu yomba comprendre la. Te biñ leen ko waxee, elles se sont engagées, parce que dañ leen ni ñun ñooy ànd tabax suñu réew mi, kenn duñu ko tabaxal. Suñ ko bëggee tabax nag, ku nekk da nga naan sama mbir la, yaay ambassadeur bi. Waaye boo nee lii ñu ma jox daal, man pour man la, ah, naa ci faj samay soxla, waa daal di fàtte keneen ki nga xamante ni war na jël. Bu yàggee, ñun Sénégal boobu daal bëggatuñu ko. Waaw, dañoo bëgg Sénégal boo xam ne daal lépp dañ koy jubbanti, waaw, ci kàttanu Yàlla.
Ci jub boobu la jubal jubbanti. Ak boobu ak léegi Pape. Foog naa am na loo xam ne moo ko gën a marqué ak at ñu teg effectivement. Surtout sa ministère, bu ñu doon tënkal ci at mi li nga xam ne jot nga ko def, yow ak say service ak ñi lay jàppale. Doon na
Yow ak Ngoné fu ñu koy gis, yaa ngi wër rek.
Waaw.
Xanaa dañoo sa 14 régions.
Waaw, ah, dajal naa ko nag daal. Am na benn boo xam ne moo ma dese.
Ci bi ngeen toogee léegi.
Ah oui, ñun suñu liggéey, liggéeyu terrain la. Liggéeyu terrain boobu nag mayuñu sax, wax dëgg Yàlla, ñuy toog ci bureau yi. Bu ñu fa toogee daal, xanaa dañuy xaw a dallu tuuti, xaw a noppal yaram bi, waaye booba fekk na sax étape ba ca topp ñun xam nañ ko ba pare ko. Moo tax ma ni alhamdulillah, ci jub jubal jubbanti bi ñun am na loo xamante ni def nañ ko fi. Liñ fi jot a def nag njëkk mooy génn bureau yi, dem te liggéey ci terrain bi. Maa ngi dégg fan yi sama collègue ministre, sama càmmiñ Mabouba, di wax naan baykat bureau mooy tool ya. Waaw, moom ma nga ca àll ba ca tool ya. Yenn saa yi ñu daje fenn, mu ne ma: "Waaw yow." Ma ne ko: "Waaw yow, waaw, baax na." Ba cant ya ñu daal di ku nekk continuer nekk ci li nga nekk. Donc c'est pour dire que ci biir jubbanti bi, comportement bi moo jiitu. Comportement boobu mooy yow en tant que ministre nga xam li ñu teg ci say mbagg na mu toll. Poids bi dafa diis, donc soo ko sàgganee rek mën ngaa juum, mën ngaa defee mbaa nga waxee neneen. Ci biir jubbanti bi nag, ci biir ministère bi, foog naa ni bon, ñi xam lu baree bari ci li fi daan xew, gis nañ ne changement yu bari am na fi ci doxalin bi, ci nekkin wi, liñ daan organiser yenn action yeeg yenn activités yi, lu ci bari soppeeku na. Bu ñu tukkee, rationalisation des dépenses de l'État tënk nañu ba bu ñu nee nañ dem fi sax, ma ne leen déedéet, nañ leen dem fee. Dem nañu fenn fan yee, jamono yi rek weesuwul lu yàgg, Amérique, amoon fa 15 jours yoo xam ne ñu ngi woon ci CSW bi, organisation bi metti lool lool lool. Waaye gis nga ba ñu toogee ba ma xool partiellement, damay xool facture kii bi, hôtel bi, waaye ba ma xoolee gis facture bi xaw a kii, ma ne leen nañ leen tuxu, ñëpp ànd dem, ma yóbbu leen feneen foo xam ne dans le Bronx moo gën a yomb. Ne leen daal nañ leen toog fi, parce que lii buñ ko toppee duñ ci génn. Et pour dire que rek voilà, ba ñu demee ñëpp naan non, moom suite la war a am, ak dama ne utal leen ma nekk rek comme ñëpp, ndax suite bi amul njariñ, 15 fan la te dépense yooyu xaj na feneen. Donc pour dire que ñun li ñu bëgg muy jubbanti bi mu nekk une réalité que nous-mêmes nous vivons au Sénégal. Bu ñu changer comportement yi, mën nañu yegg fu raw fi ñu toll woon. Te du wax, jëf la, te lu mën a nekk la.
Yombul de.
Yombul nag, demul bay yomb, yombul du tout, mais au moins c'est réalisable. Kon nag nañu ànd ñëpp jàpp ci aussi, parce que loolu bokk na ci jubbanti bi lu ñu soxla, bien que amaguñu ko ni nga ko bëgg a amee, mais ñëpp jàpp ci yëf yi, ku nekk def ko sa moomeel, ñu ànd jàppalante, parce que di yàq taxul li nga bëgg nga am ko. Kon nañu ànd defar, ñu jàppante, su ko defee ñu mën enfin am ce Sénégal prospère, mais ce Sénégal souverain, mais ce Sénégal juste bi nga xamante ni mérité nañ ko, ndax yelloo nañ ko, mais enfin mu doon suñu njëriñ ci kàttanu Borom bi.
Delluwaat ci laaju Ngoné.
Waaw.
Marqueur yi lan la yi nga xam jàpp nga ni ci at mi daal?
Ah, man de xam naa ni daal am na ay réformes yu bari yoo xam ne am na ci, am na lu yu bari yoo xamante ne daal jubbanti nañ ko. En tout cas, du côté du ministère de la Famille et des Solidarités, ñun la famille def nañ ko une réalité, la famille, parce que dañu bëgg que la famille nekk au cœur de tout. Suñu bëggee ne Sénégal bii la ñu bëgg, dañu naan ban xeetu famille la ñu bëgg, ban xeetu jigéen la ñu bëgg, waaye ban xeetu doom la ñu bëgg, ban xeetu éducation la ñu bëgg, ban xeetu doom yu jigéen la ñu bëgg, ban xeetu daara la ñu bëgg. C'est très important, parce que ci biir daara itam waxtaan woowu ci biir ministère bi la bokk, ñu ngi ciy waxtaan waxtaan bu am solo.
Ba ci yalwaan beeg.
Ba ci yalwaan gi, waaw, pour mën a bañoon a yegsi ci la sax. Waaye fi mu ne nii, yalwaanu xale yi ci mbedd mi nekk na sujet phare yi nga xam ne taxaw nañ ci, te foog naa ne nag ku waxal Yàlla xam ne am na lu bari loo xam ne def nañ ko ci.